Tabaski mi da koy wone, ndax ci jëfe ndigal bàyyi tere moo indi tabaski. Maam sunu Ibrahima mi tudd Xalilulaay di xaritub Yàlla, def soppeem, ba bi ko sun borom defee xarit, nga xam ne léppam jaay na ko ngir Yàlla. Amoon na géttam yoo xam ne nangami junni gàtt la woon. Kël bu yëleen daan sàmm 300 xaj ak nangam la, xaaj bu ne càllal ak or la la takkalan. Ka ko taggalan Yàlla daal dindi càllal yëpp jox ko, mu teel taggaat ko. Ba mu ko taggaatee mu xaaj jur ga jox ko. Ba mu ko taggaatee mu jox ko jur ga lépp, ne ko boo ci delloo sama bopp laa ci boole di sab sàmm. Waaw, loolu Ibrahima nangoon mu dégg taalibe moom la Cheikh Ibrahima doxe. La mu leen nag li nga koy xamee nag mooy ba loolee nag ba mu ko defee ba sunu borom tudde ko Xalilullaay nag, malaaka yi naan ko sa xarit bi, sa xarit bi, bi Ismaayila juddoo ñu ne ko sa néeg ba keneen sanc na ci, Yàlla ci xol lay dëkk. Mu ne leen maa ko gën a doomam ci, ñu ne ko loolu xam nga ñoom duñ mën a xam li Yàlla xam. Ah, ndax loolu mën a xam naa lu ngeen xamut. La muy xam duñ ko xam. Mun leen bis dana mos a ñëw ma leeral leen ko. Ba Ibrahima ba Ismaayila demee bay mag, ba ku ko gis bëgg ko, mu ne mu géntuloo ko ne ko rendi ko, te géntu gi yonent dañ ne du gént dëgg la. Ba mu ko defee naasluwaat ko, defaat ko ba mu ñetti yoon, mu xam ne lii du gént du caaxaan. Mu woo Ismaïla ne ko san borom damaa digal ma rend la. Ismaïla ne ko defal loolu Yàlla sant ci man, da nga ma sa tajli incha Allah mina saabiriin, da nga ma fekk ma bokk ca woy muñ yi. Mu wax ko ndeyam, ndeyam nangu. Moo boobee mu koy bëgg a def te fekk la ko jiitu Ibrahima dem na ba am daanaka lépp téeméeraat ak nangam, ñi naan 200, soxna si dem na ba am téeméer yu manqué benn, xamu téeméer yu tegal benn, amut doom. Ba ko yàllay may Ibra, ba ko yàllay may kii boobu nag, ba mu koy may Ismaïla moom nag daa fekk muy alagi waa kër Luut ña doon defi caaxaan. Mun leen jaar leen ci kër sama xarit ba, bu ngeen da ngeen xam sama soppe beeg moom. Bañ fa jaaree Ibrahima di leen ter lay leenu yëkk, ñu ne ko noonu ay malaaka lañ duñ lekk, waaye bégal na li, waaye na ko basana bi xulaamin alimin, suñ borom nan fi jaar may la doom ju baax. Ajara ne ko Ajara ne ci bitti di dégg ne ah man de mag moom téeméer rek naam 200 at ak jigéen ju romb téeméer at indisposé no nu muy mën a amee doom. Ñu ne ko loolu yow la jaaxal waaye jaaxalu Yàlla. Dama leen tubaab bi la indisposé jaaxal, waaye Yàlla fu mu bëgg a posé posé fa.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi am solo la. Yàlla moom dara jaaxalu ko. Fall Yaram, ñu bëree bëri di xalaat ne tabaski yi xëy na jamono dox bañ di ko yóbbu ci kër Serigne Touba. Ñu bëggoon nga dellusiwaatal ñu ci diggante tabaski yi ak ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima
Loolu laa doon dem nii di. Dama leen nag ba mu ko rendiloo, aju màkk gi fi ne ci loolu la ware, ndax fi ne ba mu ko rendiloo Ibrahima nangu loola, Ismaïla ne ko na takki tànkam, takki bëtam ba bu mu ko xool di ko yërëm, te na takki tànkam ba bu mu wéqu di salit, mbubbam it na ko denc bu ko ndeyam gis ndax der ji. Xaritam yet bu ñëwati ci kër gi ndeyam di leen gis. Ba mu ko bëggee ren nag, ba mu tëree ba bëgg ko ren, Yàlla yebal Jibril ne ko bu baatam dogee ma génn ci kuréelu malaaka yi. Wa faddaynaahu bi zibhin aziim la. Waaw, léegi nag ba mu defee loolu mu tër ko ba di ko ren, te paaka ba da ko bomb ci baat bi dëggut, mu les ci weñ, mu daal di fële, mu teg ko ci xeer, xeer wa dëgg. Mu ne ko nag lu ma jaaxal ci noo mën a defee nii te lii ma la sant ci kii defoo ko. Daasaat ko teg ca baat ba, ba muy bomb xar ma ñëw, mu rendi ba deret ji tooy ci tànk, mu defee ne rendi na, ndekete am xar la rendi. Mu fat day naaw bisi bi na ci min ci suñu borom waxan ci Alxuraan, nga xam ne ba falama aslama wa tallahu lil jabini, ba mu ca muccee ca loolee daa tekki bëtam xool muy doomam, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw Yàlla wuutal na fi leneen ba sama diggante sama baay ak Yàllaa ko yonentam yokkuwul ci sama loxo, sant naa ci Yàlla, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Ibrahima ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw sama digg Yàlla defaru na ba noppi sama doom déewul, sant naa ci Yàlla. Ajara ne alhamdulillahi rabbil alamin, may sant naa Yàlla, sama borom kër diggam ak Yàlla yàqut, ñàkkuma doom, sant naa Yàlla. Jibril ne alhamdulillahi rabbil alamin, may gannaaw naaroon nañ ko di génn ci kuréelu malaaka yi te génn ci, sant na Yàlla. Ñeenti sant Yàlla, alhamdulillahi, mboolem xaaj cant yi ñeent lay ñeel na Yàlla rabbil alamin kay borom bindee yi. Ba mu ko dee ba te ba mu ko daataa ren nag, fero Iblis daa ñëw ne ko yow yaa ki nga ne sab xarit kat lam njurite dooma tax bëggul nga am kenn, bàyyi la ba nga am téeméer at ak nangam nga am benn doom mu di la ko reyloo. Ibrahima dóor ko juróom-ñaari doj. Mu ne Ajara yi benn doom nga am te sa borom kër bi am na jeneen jabar te mën na caa ami doom, nga am 80 at 100 at di soog a am taaw.
Kooko dóor ko juróom-ñaari doj. Mu ne Ismaïla, sa baay ak sa ndey dox nañ seen àddina ba mu jeex, nga des ci ñu ku la gis bëgg la, ñu bëgg laa rey te amu koo jabar. Kooko dóor ko juróom-ñaari doj, mooy jamratul ula ak wusta ak aqaba. Ba Ibrahima judd, ba ko sun borom sànni, ba ko sun borom yóbbuloo ca xurwa mu wàcc ko fa. Ba mu ne ci xurwa mu ne ko koo may bàyyi fi, mu ne ko soo sa yàlla, mu ne ko kon nangu na, te fekk wujjam ki ko mayen borom kër bi moo mu jën di ñaaw njort ci moom di ko féere ba sax mu génn ko bi waa ni xayra si sar inda baytikal muharram, fa la ñu ko yóbbu. Léegi nag ba fa Ismaïla juddoo, ba fa Ismaïla nekkee, ndeyam nag Ismaïla mar, muy dem ci xundooñ yi, bu demee ci wiir tund muy Safa du fa fekk ndox, mu demee te fee defee ne ndox la, du fa fekk ndox, muy Marwa, mu di ko jaabante juróom-ñaari yoon yi mu ko jaabante ko aji def ko. Inna safa wal marwata min sawaa'irillaahi la suñu borom wax. Fa Ismaïla doon wéqu, mu ñëw fekk mu bënn lim ndox, mooy sam-sam, mu ne ko sam-sam wala sam arit, nga xam ne naan na ci sang ko ba noppi ndax mu nar leen a wër, ba mu ko ne sam-sam la yem foofee. Fii ne li technologie yi gudd gudd ak li ñuy jekk-jekk yëf yi, màkk mu ne su te génn ndox mi foofee mu nekk. Dëkk buñ ko fa bëgg a yóbbu du dem. Te fii ne weneen xew wu xewee ne dëkk boo dem dañ la naan ndox a manqué. Fii ne ko aji sangu nga ca so mbaas ak aj du baax, naan ca moom nga yutaali sëri ca, te sam-sama ko fa téye. Loolee nag doom ju nangul baayam ak taalibe bu nangul sëriñam, soxna su nangul borom këram la.
Jërëjëf.
Loolay di.
Macha Allah, daanaka du so rek fi ñuy yëkkatee jotaay bi, waaye Fall mu mel ne dañoo bëggoon ab soññee rek bu jëmaat ci ndaw ñi, ndax li ëpp ci ndaw ñi rek dañoo riir wuti li ñuy wax réseaux sociaux yi, rawat na penc mi ñuy wax TikTok. Te sëb sëriñ mënoo ci moom ñaar dërëm te loo am mu jar connexion, loolu tamit ab soññee ngi ci.
Réseaux sociaux yi moom dama ne di ci def luy sosu yow ko gën. TikTok it ku ci dëkk da nga mës a tëb mu takk, ndax bari na kuñ jël yóbbu te TikTok ba la ko yóbbee.
Dëgg la.
Nañuy dugg ci lu baax li. Dama ne WhatsApp de ci watoo def luñ sib. Internet di diggante nit ak nit la, nit ak dof du ko war a seq. Google bi bu leen ci dugal lu jur mbugal. Bi ci des
Facebook.
Facebook di leen ci lu fees bët.
Incha Allah.
Loolu de laa leen waxan.
Waaw, loolu.
Kon nag jéem loolu yi ngir sëñ bi santaane ba def lii ba noppi nag, dama leen naan man waxtu wu defee lii ba noppi sama xel danaa rek may soog a dallu. Léegi nag li ñuy waxaat mooy Baay Faal da dul noppalu. Fii ne màggal la fi des, ajjuma yi moom du dakk moom toujours, li fekk sëñ baa ngi fi nu ne fi moom la ñuy def. Ñu waajal nagi màggal moom jëm ci xéewal sëñ Tuubaa yi. Gannaaw sant boppam doyu ko ci ba mu ne na ko ci ñëpp sant le, te dana li ko dale ci gileem ba ci ganaar. Te 18 safar la koy def. Gileem ak ganaar dong da cee dugalaat lim boobu muy laaj. Gileem ñeenti tànk la. Nag di ñeenti tànk du huit. Huit, xar di ñeenti tànk. Béy di ñeenti tànk. Huit huit du 16. Ganaar mu ci dugal 16 boo ci tegee deux. 18 safar.
18 safar. Jërëjëf, yàlla ñu yàlla defal yoolub 18 safar. Kon mu mel ne liggéey bi nag ren moom xëy na li naan Serigne Touba teyam dina gàcceel na démbam, waaye liggéey bi moom tey bi ma dikkee ñu jébbale liggéey bi ci jëwriñ ji maam Cheikh ak mboolem ñi mbokk Serigne Cheikh Fall Mbawar, tey gis naa ñu def liggéey bu ràññikuwaat boo xam ne sama xol sedd na ci guy. Yéen kàddu nga leen dénk dénkaat la ko taalibe yi ñi.
Xanaa sant leen gërëm leen, moom laa doon wax léegi ne la cant gi daj na, ndax doom ju nangul baayam ak soxna su nangul borom këram ak taalibe bu nangul ab sëriñam ñoo fi daje, ñoom ñi ku ci ne la ko ci war a def na ko ci. Te liggéeyal yàlla dama ne du góor du jigéen képp ko, ndax li ndox di saf ci la gémmiñu góor lay saf ci ku jigéen. Li ci kaani di saf noonu, li ci tàngal di saf noonu. Tàng naag weex na làmmiñ la ko bu làmmiñ yu bokk ci ka tegub tànkam tegg ko xam na lañ làkk. Waaw, te sëñ Moussa Ka dane ndax jaan ju góor ak ju jigéen mat mat ya ab luggukat xàmmee ne ci jat yi. Te dama ne ko jaan ku lion naturel comme joox sa tool bàyyi day booy. Biñ ko yóbboo Dakar la ñuy paas dimanche di ko seet, te boo doo xam gu góor nga fa bàyyi wala gu jigéen. Biñ ñëwee Dakar donc moo tax man ne sëriñ bu fexe ba bañ taaxeel la sa gi biñ saf jëmboo moom sa digg yàlla dootul leen jëm mboolu bari.
Jërëjëf Fall Yaram, xam-xame xikma la waaye rafet na lool, macha Allah. Dañuy sàkku sama borom yàggal la fi lool te may la wér.